Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala mawlana rasulillah wa ali beytihi wa asxaabihi wa xulafaihi dawi lfadli waljaah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñi ngi feddli suñu bokkoo, di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mu nangul ñu ko. Xam naa ñu jéem a tëj buntu bi nga xam ne walla tomb bi nga xam ne ci lañu nekkoon, te jaare woon ko ci xadiis bi nga xam ne jàngoon nañ ko ci audio bi jiitu woon, muy li sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: laa tabaaxadu wala taxaasadu wala tadaabaru wala taqaata'u wa kunu cibaadallahi ixwaana, falaa yaxillu li muslimin an yahjura axaahu fawqa thalath. Jotoon nañoo firi laa tabaaxadu. Al imaamu Nawawi raximahu llahu taala fi kitaabihi Riyaadu Saalixiin, ci bunt ba nga xam ne ma nga cay, mi ngi ko tudde baabu nahyi an ttabaaxudi wattaqaatuci wattadaabur. Al imaamu Nawawi radiyallahu anhu nee na: attabaaxudu yakunu bil quluub. Nee na bañante xol moo koy taataan. Wattaqaatucu yakunu bil afcaali wal aqwaali ayda. Nee na dogoo ak bàyyente mën naa amee ci ay jëf, mën naa amee itam ci ay wax. Wala tadaabaru, mu ne fa tadaaburu yakunu bil afcaali ayda. Wanante ginnaaw nag acte la boo xam ne dafay bàyyikoo ci ñaari parti yépp. Loolu moo doon laa tabaaxadu wala taxaasadu wala tadaabaru wala taqaata'u. Bu leen bañante, bu leen añaanante, bu leen wanante ginnaaw, bu leen dogoo. Waxoon nañ ne tafaawul la, kenn rekk du ko def. Sang bu tedd bi teg ci sallallahu alayhi wa sallam ne: wa kunu cibaadallahi ixwaana, wa kunu ixwaana yaa cibaadallahi. Wa kunu, na ngeen nekk, ndigal la, impératif la. Wa kunu, na ngeen nekk, ixwaanan, di ay mbokk, cibaadallahi, yéen jaamu Yàlla yi. Ndigal la loo xam ne sallallahu alayhi wa sallama moo ñu ko digal, te ñun ñépp xam nañu ne lu mu digle Yàlla ko ko sant. Kon ñun dañoo war a nekk ay mbokk. Ginnaaw bi ñu Yàlla boole mbokkuk deret, dañoo war a bokk di ay mbokk ci wàllu pas-pas, ci wàllu imaan, xam ne ñoo bokk borom bu ñu bind. Kullukum li aadam wa aadamu min turaab. Ñun ñépp suñu maam mooy aadam, te aadamu alayhi salaam Yàlla mi ngi ko bind ci suuf. Kon sallallahu alayhi wa sallam nee na mbokk gi dox suñu diggante nañ ko sàmm, Nañ ko dundal, nañ ko jokk. Te jokk mbokk nag ajuwul ci nga jokk ki la jokk, loolu yomb na. Waaye ki nga xam ne daf laa dog te ëpplewu la dara, nga mënoon koo dog fay yonti ko ak moom, waaye nga bàyyi Yàlla xel, xam ne jokk mbokk dafay guddal aw fan di yaatal wërsëg. Walladina yasiluuna ma amara allahu bihi an yuusal wa yaxshawna rabbahum wa yaxaafuuna suu al xisaab. Nga jóg sol sa dàll ne kii daal su ma ko toppee mbokk gi dana tas, diggante yi dana yàqu, jàmm dootul am ci pénc mi, naa jóg nemmeeku ko te Yàlla tax. Loolu mooy jokk mbokk. Wa kuunu, na ngeen nekk yéen jullit ñi, ixwaanan, di ay mbokk, ibaadallahi, yéen jaamu Yàlla yi. Bu fekkente ne bi mbokk googu nag dëgg la ci ñun, dundal nañ ko ni ko sharia santaane, sallallahu alayhi wa sallam jàngalee ñu ko noonu. Bu loolu amee, sang bi nee na falaa yaxillu, du dagan, du jaadu, du yell, li muslimin, ñeel ab jullit, an yahjura, ba mu gàddaay wala mu tong, axaahu, mbokkam, fawqa thalathi layaal, lu ëpp ñetti guddi. Sharia dafa bàyyi xel ne nit ki nit la, te doomu adama tàqale ko ak mer yombul. Moo xam ne mer nag lu mu yàgg-yàgg warta paase 3 fan, warta paase 3 guddi. Meranteeg sa mbokk, moo xam yenn bokk deret wala ngeen bokk pas-pas, nga tong ko ne ko bàyyi naa la, bul ma tuddati. Am na ñoo xam ne dañuy dem ba seen mer dafay mettee metti, danañ bàyyeenteeg nit ne ko àjjana sax Yàlla bu ñu gisee, àllaaxira sax Yàlla bu ñu gisee, ngir mer. Mbokki jullit yi, loolu ëpp naa def. Sang bu tedd bi nee na daganul ci benn jullit, ñeel benn jullit, mu abandonné mbokkam, gàddaay ko, tong ko, bañ koo tudd lu ëpp 3 fan. Kon bunt bi fiihi nawun min at-tawsiati, ak yaatal am na ci, ndax foofu yépp sharia mi ngi lay may bunt, mi ngi lay may rawuwaay balaa 3 fan yi nga mën cee xalaat, delloowaat sa xel, xam ne kii kat ñoo bokk. Mer mën naa am, mën na ma tooñ sax ba tooñ ñar bi ma, waaye waruma ko bàyyi, waruma ko abandonné lu ëpp 3 fan. Mag ñu baax ñi daanañ ko def. Bu ñu gëjee gis nit wala nit bàyyi leen, donte kooka moo leen tooñ, ragal dogoo, ragal tongoo, daana leen jaral ñu jóg def ay teraanga, duñu ànd ak kenn, fëgg buntu kañ amanteel xarma Yàlla, doonte lu nekk mën na leen caa fekk, ñu ñëw jox ko loxo, bu jaree sukk ñu sukk, bu jaree raam ñu raam, wax kàddu yu rafet, yëkkati teraanga yi jox ko, ne ko su ma la tooñee ak lu mën a xew, maa ngi lay baalu xaq te Yàlla tax, maa ngi jóg di jokk mbokk gi ñu Yàlla boole te Yàlla tax. Loolu mbokk yi noonu la ko lislaam bëgge. Dogoo baaxul. Moo tax xadiis bi jiital ne wala taqaata'u, bu leen dogoonte. Dogoo ña koy def nag dafa fekk mu am ay buum yoo xam ne Moo leen takke di buumi pas-pas, di buumi deret, di buumi maana, doonte seen bët teguwu ca. Buum yooya dañ ko war a toppatoo, waruñoo fexe ba mu dog. Ndax bu doon buum tey nga jàpp fële, ma jàpp fële, boo téyee bu dëgër, ma téye bu dëgër, buum gi mën naa yàgg ci suñu loxo. Waaye bu fekkente ne bi dama bàyyi wala yow nga bàyyi wala ñu wut luñ ko doge, buumu maanaa googu sama digganteeg yow dog na. Te sharia loolu lay bañ, dafa bëgg buum gi dox sa digganteeg sa mbokk ak lu mën a xew nga téye bu dëgër, mu téye bu dëgër, ngeen fexe ba mu bañ a dog. Kon mbokk yi, maa ngi leen koy ñaan, di ko ñaan sama bopp. Xëy na du ñàkk ci diggante nit ak nit, moo xam ay dëkkandoo lañu, moo xam dañoo bokkoon daayira, moo xam dañoo bokkoon parti politique, moo xam dañoo bokkoon syndicat, moo xam dañoo bokkoon daara juñ doon jànge, moo xam ci biir néegu sëy la, moo xam diggante waajur ak njabootam la, moo xam diggante soppe ak soppe la, moo xam diggante sëriñ la ak taalube, ak anam bu mën a doon te ñu bàyyente woon, ñu dellu siwaat nafar waxi sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam mi wax ne: falaa yaxillu li muslimin an yahjura axaahu fawqa thalath. Ñooñu joxante loxo, bàllonte xaq, su ko defee yërmande Yàlla dana wàcc ci ñoom, teraangay Yàlla dana wàcc ci ñoom. Mbokk yi, kon ñi ngi ñaan suñu boroom subhanahu wa taala mu sàmmal ñu suñu bokk, musal ñu ci kañaan ak lépp loo xamante ne bii dana ko waral. Dañu wax ne kañaan, ni ñu ko waxe woon sànq, képp ko mu nekk ci yow doo am jàmm, ndax ki nga kañaan, ki ngay añaane seqoo ko ak moom, ndax moom joxul boppam, waaye ki ko jox mooy suñu boroom subhanahu wa taala, moom nga amal affaire. Te Yàlla nag ku am ak moom affaire, luy tooy ci yow lay dellusi. Kon mbokk yi, buntu kañaan buñ ko toppee mën nañ cee def audio yu bare bare bare, li ci ñëw ci ay ahadith, li ci alquran indi, li ci boroom xam-xam yi bind, bari na lool, waaye ñu doyloo ci lii ñu ci jot a wax. Ñaan suñu boroom subhanahu wa taala yii sang bi tere ci xadiis bi, te moo di at tabaaxut wa taxaasud wa tadaabur wa taqaatu, Yàlla boole ñu ci musal. Kañaan baaxul. Iblis loolu mooy feebar bi nga xam ne moo ko daloon. Xaytu xasada iblisu aadam wa aba an yasjuda lah, fa xamalahu alxasadu ala almaasiyati wa kaana sababan fi tardihi min raxmatillahi taala. Kirim bi njëkk a am itam ci àdduna, kañaan moo ko waraloon diggante ñaari doomi suñu maam aadama yooyu alayhi salaam, muy Qaabil ak Haabil. Loolu moo tax lislaam di tere kañaan. Yal nañ ci Yàlla boole musal, yal nañ Yàlla fóotal suñuy xol. Képp ko am teraanga wala nga am tedd nga, nañu la ko yéene, ñaanal la Yàlla mu sax ci sa ay loxo, ñu xam ne lépp lu cay njariñ ci réew mi lay dellusi. Nga ñaan Yàlla itam mu jox la lu mel ne lam ko jox, soo ko defee Yàlla boole leen jox. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.